Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sunu yóbbalu tey nag dafay jëm ci li nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane, te mooy azziwaaj, te mooy dencante. Dencante mooy góor denc jigéen mu doon soxnaam. Loolu nag Sëriñ Tuubaa da cee waxaan lu am solo, loo xam ne mat naa bàyyi xel. Su ko defee, ki nga xamante ni moo bëgg a denc soxna, mu bàyyi ko xel. Ki nga xamante ni moom lañ war a dencit, mu bàyyi ko xel. Borom Tuubaa daa waxal ni, nee na ñaar ñoo xam ni mësuñoo gisante, mësuñoo xamante, seen kilifa xam ni war nañoo ànd, war nañoo ànd, war nañoo ànd, war nañoo ànd cib sëy, daal di leen di boole ngir ñu sëy. Bu ñu nangoo, doom ju ca juddoo lu mu bëgg am ko. Mbokk yi, benn sëy ngoog. Xam nga ki nga xam ne dañoo wax ni ñoom ñaar mësuñoo xamante, mësuñoo gisante, seeni waajur yëg ni ñoom ñii war nañoo ànd cib sëy, ñu boole leen. Nee na doom ju ca juddoo, doom jooja lu mu bëgg dana ko am. Mbokk yi, defe naa ne jur doom joo xam ne lu mu bëgg am ko, yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun war na cee sonn, muy góor muy jigéen. Mu waxaat ne ñaar ñoo xam ne dañoo xamante, gisante, bëggante, ñoom ñaar kenn ku ne bëgg sa morom, waaye jaarale ko ci seen ñaari waajur, wax ko seeni kilifa. Masalan, ku góor ki wax ko kilifaam, mu dem ci kilifa ku jigéen ki ba defar seen diggante ngir ñu sëy. Doom ju ca juddoo lu mu wut am ko. Xam nga kon kee daa wax lu mu bëgg am ko, nga xam ne moom moo gën, mooy ki gën. Waaye kii dafa, Sëñ Tuubaa daa wax ne lu mu wut am ko, maanaam lu mu wut rek dana ko am.
Dëgg la.
Daal di waxaat ni, daal di wax ni ñaar ñoo xam ne nag seenu diggante si maanaam ñaar ñoo xam ne dañoo duggante, am seen diggante, ñu fexe ba ñoom ñaar ñoo ko dox. Nga xam ni ñoom kat bu ko waajur yi àndee ñu sëy, bu ca waajur yi àndul ñu sëy. Sëriñ Tubaa nee na loolu mooy li wolof yi di wax rey mu dee, reyul mu dee, wal iyaasu billaahi. Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala musal. Ñaar ñoo xam ne seenu duggante ak seenu gisante, ñoom ñaar ñoo ko sabab, bu ca waajur yi àndee ñu sëy, bu ca waajur yi àndul ñu sëy. Nee na moom la wolof yi di wax ray mu dee, reyul mu dee. Yàlla na sunu borom musal, wal iyaasu billaahi la ci Sëriñ Tubaa teg.
Dëgg la.
Kon dafa mel ne bu njëkk bi sax moo gën bu mujj bi. Waaye su mënta ñàkk, kon bu mujj bi am, te mooy bu ñu gisantee ñoom ñaar ba bëggante, seeni waajur ànd ca dem ca sëy ba, nee na ño doom ji su juddoo lu mu wut am ko. Waaye ku jëkk ki nga xamante ni xamante wu leen, gisante wu leen, seeni waajur boole leen ngeen nangu cib sëy, nee na kooka lu mu bëgg am ko. Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala defal. Mu waxaat leneen lu am solo ci wàllu soxna. Dafa wax ne soxna jarul ñaanlu. Kon daa am ku doon ñëw di ko ñaanloo ci soxna. Moom Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul, bi mu ñëwee di ko ñaanloo ci soxna, mu ne ko soxna jarul ñaanlu, ndax soxna ñett la. Ki nga xamante ni yaa tax sunu borom bind ko, fu mu mën a jaar ci àdduna da nga ko takk, keneen du ko takk ku dul yow.
Dëgg la.
Ak ki nga xamante ne da nga caa am wàll, sa morom am ca wàll, faaw di nga ko takk, ak lu mën a xew di nga ko bàyyi keneen takk ko. Ak ki nga xamante ni amoo ca wàll, nee na boo doon def mboolem pexe moo am jub caat, nee na mënoo fexe ba takk ko. Kon soxna jërul ñaanlu. Ñett soxna yii rek ñoo am ci àdduna. Ki nga xamante ni yow képp yaa tax sunu borom bind ko, faw da nga ko takk.
Dëgg la.
Am koo xam ne da nga caa am wàll, sa morom am ci wàll, faw di nga ko takk wàcc ko, keneen jël ko, wala keneen takk ko wàcc ko nga jël ko. Ak ki nga xamante ni boo doon wër àdduna bay dem ak a dikkit ak loo xam def ko du tax nga takk ko, ndax sa wàll nekkul, sa wàll da caa nekkul.
Dëgg la.
Kon mbokk yi, war nañoo xam bu baax a baax ni nga xamante ni noonu la ñuy wute soxna, comme ni mu ko waxee ci bu njëkk bi, bañ cee ëppal waaye bañ cee yéesal, waaye teg ko ci fi nga xam ni mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy sàkkoo wut soxna ngir mottali sunu xaaju diine. Lii mooy li nga xamante ne mooy yóbbalu tay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.